RFM Weekend, yaatalu xibaar yi ak Dieynaba Seydou Ba. Ñu ngi leen nuyu, Dieynaba.
Di la fay bu baax a baax, soxna Anna Rosa. Li gën a fës ci xibaaru suba si bokk na ca njiitu réew mi nga xamante ni dëggal na loi bi nga xamante ni moom moo ñeel mbirum tegi daan yu métti métti ñi sàkku jigéen ñi, waaye tamit mag yi sàkku gone yi. Loole nag ci teewaayu jëriñ ñu dénk wàllum jigéen ñi, ñoom ñëpp daal di rafetlu loi boobile. Dinañ ko kon mën a appliquer ngir daal di wàññi bu baax a baax mbirum viol ak pédophilie. Président de la République ne nag faw ñu daal ci ñaax askan wi. Ab doxum ñaxtu national la ñu doon amal démb, ñoom waa collectif Ñoo Lank Ñoo Bañ daan nañu wàcc kon ci tali wi ci Sénégal gi yëpp, fii ci Ndakaaru, ca Kaffrine, ca Mbour ak ca Diourbel, ca Kolda. Foofu yëpp collectif bi di ñaawlu nag la ñu yokk njëgub courant bi fii ci Ndakaaru. Ñoo Lank daal na mobiliser ñi nga xamante ni ñoom ñooy troisième âge, jigéen ñi ak ndaw yi ca place de l'Obélisque jàpp RTS. Lu jëm nag ci wàllum ñàng ak ñàngale, ku moytuwul nag dana rek daal di yëngu. Waa G7 ne danañu amal ab débrayage 22 fan ci weeru janvier, ab grève ca kon bés ba ca topp. Doxu ñaxtu danañ ko amal fii ci Ndakaaru. Ñoom syndicalistes yi la ñuy ñaawlu mooy yéex yéex yi ñu daal di gis ci dëggal déggoo yi am ci diggante ñoom ak gouvernement bu Sénégal. Lu jëm ci wàllum tabax mi, démb ubbi nañu fi salon international de l'habitat et du logement. Sénégal nag jàpp leen ne dafa am jafe-jafe ci wàllum tabax. Ci at bu ne déficit bi toll na ci 325 000 kër yu nga xamante ni tabaxuñu ko. Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ko daal di xamle, moom secrétaire général bu présidence mi ñëwoon teewal foofu njiitu réew mi Macky Sall. Xibaaru tàggat yaram: Ballon d'or africain 2019, sargal bi ñu ko bëggoon a defal danañ ko mujj puus ba jëmmi jamono. Sadio Mané du ñëw kon Sénégal kon fi rek weeru mars, donc dana ñëw bu ñu sukkandikoo kon ci yéenekaay quotidien Groupe Futurs Médias di Record. Ci weneen wàll moom Sadio Mané ak clubam Liverpool danañu dem tëj ci samedi ji ca Tottenham. Danañ ko daal di yaatal ci xibaaru tàggat yaram yi ak Malal Junior Diagne. Li yéenekaay xëy tey, ñu ànd ci ak Mohamed Ali Mouba. Abdoulaye Diop moo féete ci machine bi, ci micro bi Dieynaba Seydou Ba. Ñu dooree ko police mi nga xamante ni dafa daal di soppi ab ku yor kàddoom, Lieutenant Ndiassé Dioum. Léegi moom moo kon jiite bureau bu relation publique bu police nationale, mu wutu fa nag Cheikh Sidi Touré, bu ñu sukkandikoo nag ci ab communiqué bu jógee kon ca police nationale. Loi wi nga xamante ni moom moo ñeel wàllu tegi daan yu miti miti ñi nga xamante ni dañ leen tuumaal ci dañoo nangu kon tuuma ci wàllum kon viol ak wàllum pédophilie, maanaam mag yi nga xamante ni dañuy kon daal di sàkku gone yi. Président de la République Macky Sall daan na dëggal loi woowile démb ci ngoon ca palais de la République, ci teewaayu jëwriñ gi ñu dénk wàllum jigéen ñi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy association yi ëmb jigéen ñi. Waaye njiitu réew mi nag ne foofu ñu daal di ñaax askan wi ci phénomène bi nga xamante ni mooy wàllum viol ak pédophilie. Ñu ànd ci reportage ak Oumou Diegane Niang.
Les présumés auteurs de viol et de pédophilie seront jugés désormais, non pas en flagrant délit, mais par la chambre criminelle.
Gannaaw ba ñu amalee àpp bi criminalisé wàllum viol ak pédophilie, mu jot ñu siiwal ko. Ndeye Saly Dieng Diop di jëwriñ gi ñu dénk lu soxal jigéen ñi, famille yi, kaaraange gone yi ak genre.
En mettant à profit le moment de la promulgation de la loi engagée.
Siiwalum bile loi, dama jàpp ni luy wane rek ni nekkinu jigéen yi lu yitteel njiitum réew mi la, moo tax jugul di jël ay matukaay ngir seen kaaraange.
Autour des enjeux de sécurité et de protection contre les violences sexuelles.
Ngir amal bile àpp ci lu amul benn yërmande, njiitum réew mi Macky Sall di sàkku ñu amal ab campagne ba ñëpp mën see jot.
Damay taxaw foofu ndax loi bi dafa nekk loi bu doy waar. Loi la bu metti ci application. Kon dina laaj ñu yëgal réew mi yëpp, ñu xam ne la woon nekkatul. Jigéen ñi, loi bi moo leen di défendre. Ba ku ci sàkku su nu dul noonu, sa giiru dund mën nga ko tëdd kaso.
Bu ñu sukkandikoo ci Oulimata Sarr, amalu àpp bi fii ci Sénégal war na nekk royukaay Ci sous-région bi.
Le Sénégal a fait de réels
Sénégal mi ngi def ay jéego yu bari ci lu jëm kaaraange ak nekkinu jigéen yi. Loole lu koy firndeel bokk na ci coppitewum loi international yi bari yi ñu def.
Inclusive où les droits des femmes sont respectés.
Société civile bi nag di rafetlu taxawaayu état ak député yi.
Ñu wax léegi ci doxu ñaxtu yi nga xamante ni moo amoon démb ngir ñaawlu yokkute ci njëgub courant bi ak itamit sàkk ñu bàyyi Guy Marius Sagna. Collectif Ñoo Lank Ñoo Bañ daal nañu nag réussir kon lu jëm ci wàllu mobilisation bi. Kon ay téeméeri téeméeri nit nag ñoo daal di wàcc ci tali wi démb diggante place de l'Obélisque jàpp RTS ngir daal di rek ñaawlu la ñuy yokk njëgu courant bi. Ci weneen wàll nag, nee nañu beneen yoon nag seen ab ñaxtu danañ ko def foofe ca wetu camp pénal ngir ñu daal di bàyyi itamit Guy Marius Sagna ak yeneen naataangoom ñu rek daal di jàpp, tëj leen ràpp ci kaso bi. Abdoulaye Diop.
Góor, jigéen, ay mag, organisation société civile ak politique door doxub ñaxtu bi. Yokkuteeb njëgub courant bi ab jafe-jafe la ci mère de famille bi.
Ñoo lànk dafa seer, ñoo lànk dafa seer. Courant bi mooy suñu problème, courant bi. Waaye wax dëgg Yàlla, ndegam bu njëkkoon lañ balaa ñu koy fay son af samaak léegi bu mu décidé yokku.
Muy dox ak tànk yu dëgër, Moustapha Fall ay atam toll ci 50, moom ne mënul woon a bañ a wuy si bile woote.
Ah mais sama devoir de citoyen, parce que tamit mbir mi ci ñëpp la metti, surtout ñun borom kër yi nga xamante ni ku ci doon fay fii mu ne 30 000, ñu ñëwee ba ay 60 000 ak 80 000. Donc warugar la ñëpp wàcc bañ lii nga xamante ni Macky Sall daf ñu ko bëgg a imposer.
Yacine Fall bu Front national de résistance samp ay laaj jëm ci 66% yu Senelec yu ñu jox ay Sénégalais yu bokk ci Akilee.
Sénégalais yi nga xam ni dañu ne dañu bokk ci Akilee te ñu jox leen 66% ci suñu courant, ñan lañu? Lu tax Akilee 2000 nit la doon gérer ci courant bi te ñu bëgg jox muy gérer 1 million 300 millions de Sénégalais? Lan moo ko waral?
Leneen li waral doxub ñaxtu bi, docteur Babacar Diop bu FDS di artu.
Su leen libéré wul la
Bu leen bàyyiwul, beneen yoon dinañu dem ba ci kaso yi ubbi ko ngir génne yooyu les otages.
Les otages politiques.
Ab mbooloo bu takku moo gunge collectif Ñoo Lànk ca place de la Nation ba ci rond point bu RTS ngir beneenub ñaawlub yokkute njëgub courant bi.
Ca Kaffrine itamit amal nañ fa doxu ñaxtu, ñoom waa collectif Ñoo Lank Ñoo Bañ ba léegi di ñaawlu kon yokkute njëgub courant bi, waaye tamit courant bi nga xamante ni xuy xuy kamaj kamaj rek la nekkee bés bu nekk foofee ca Kaffrine. Donte sax mobilisation bi taxu ko demee noonu, waaye nag dañoo daal di jël dogal ne danañu wëyal xeex bi. Bamba Mbuub lañ ci déglu, moo yor seen kàddu ci micro suñu ndaw ba fa nekk di Omar Ndiaye.
Kaffrine ci Sénégal la bokk te ñëpp gis nañ li xew mooy courant bi mu ngi dugg dugg foo xam ne di ëpp ëpp koo xam ne amul kenn ku muy épargner. Un ami l'a dit, épargné wul ñuy defar mburu, épargné wul ñuy defar frigo yi, épargné wul menuisier yi, épargné wul mécanicien. Non, marche bi nee naa la bañ koy def dañ ko waajuru lool lool lool, parce que c'est comme ça la révolution. La révolution, c'est pas quelque chose que l'on prépare, du lu ñuy préparer nii, day doon loo xam ne ak yëg-yëg lay doon jógee ci xol yi génn ndoor, day spontané. Ba muy spontané nag dafa nekk dañoo nekk ci espace boo xam ne Kaffrine miinuñu marche, mais attendons de voir prochainement, beneen yoon dinañ gis ne mobilisation bi dina gën a rëy lii, dina gën a yaatu lii nii, ndax Kaffrine xamuloon ne nit ñi xamuñoon ne ndek ne am nañu war a mën a jóg marché yëngal pour ñu xam ne Kaffrine ci dëkk yi nga xam ne dëkku buur la, dëkku ndaanaan la, te ku jóg dinañ jóg bokk ci. Ndax dëkk newuñ ci dëkk boo xam ne kum neex dox boo yow ku la faral jox jàpp dem ca pale ba jàpp ci grille ba nga tàcc ko, bu keneen farut ak yow bu jàppee ci grille ba nga jàpp tëj. Réew mi doxewul noonu, réew mi grille ba ñëpp ko moom. Benn baay moo fi am, c'est le président de la République, bàyyi ñëpp la ko fi, amul ku fi sa yaay rafet ak ku fi sa yaay ñaaw, c'est ça la.
Comme nag nañu ko defee ca Kaffrine, Diourbel itamit ñoom ña nga woon ci tali wi ba léegi di ñaawlu njëgub courant bi. Alioune Sène bokk ci kilifa kon mouvement Ñoo Lank Ñoo Bañ ci micro Babacar Diouf.
Ñu ko yokk, mais dañu gis ne l'État est vite allé en besogne, comme on dit. Tey gis nañ ne même avant ñuy àgg ci date bi, gis nañ ne facture yi nga xam ne àggagul sax mois de décembre, facture yooyu triplé. Am na koo xam ne nii mi ngi doon fay 72 000, man maa teg de visu ci facture mi ngi ci 300 000. Donc di wax ne tey ñun dañu am mbetteel ci le président de la République, parce que damay wax ne kilifa Dafay am wax joo xam ne daf ko war a sàmm, te dañuy gis ne kilifa bi li ñu digoon ñun sàmmul loolu. Tey ñëpp xam nañ ne coût de l'électricité bu yokkee, courant bi bu yokkee, mburu mi dafay yokk, courant bi bu yokkee, transport bi dafay yokk, courant bi bu yokkee, même mécanicien bi dafay yokk coût. Donc tailleur yi dañuy yokk, lépp dafay yokk. Donc parce que courant bi ci la lépp aju. Kon ñun dañuy wax ni tey lii sunu xarit Waynde wax mooy waa Njaareem ñi ngi doon xaar ñu gën a génn, waaye dañu jàpp ne comme ab première la, dañuy tàmbali ab tàmbali. Bu soobee Yàlla danañ ko wéyal, ndax léegi rek am na ku doon laaj ban jéego la ñu war a tegaat.
Ci Kaolack itamit amal nañ fa doxu ñaxtu, waaye nag mouvement bi nag dañoo mer ba futu ci kaw préfet bu Kaolack, ndaxte moomee dafa daal di rek tere manifestation bi. Ne nag la tax mu tere ko mooy risque à l'ordre public, te loolee nag mouvement bi nee nañu duñu ko rek daal di nangu dégg. Ibrahima Diame, Kaolack.
Risque d'intrusion, maanaam mu am ñu ci jaxasoo te def lu ñaaw tax leen a jóg, trouble à l'ordre public ak ñàkk respecté délai bi nga xamante ne moom la ñu amoon pour def seen déclaration. Li mooy motif yi nga xamante ne préfet bu Kaolack teg na ko ci table bi ngir lankal marche waa mouvement Sunu Courant kenn du ko yokk, ñoo lank ñoo bañ. Mu doon nag ay raison yu nga xamante ne ci gis-gisu mbootaaye bile mënu leen convaincre, moo tax ñu daal di def point de presse ngir ñaawlu li ni mel. Sidi Balayara, ñu gën ko xam ci l'homme d'ici, moom moo jiite mbootaay bile.
Waaw, parce que nee na itinéraire bu ñu joxee baaxul benn, nee na waat tamit délai bi baaxul. Léegi nag man nañu waxante dëgg, ñun dañoo am droit def marche. Kon nag man raison boobu noonu moom principe am la. Suñ owoon tey takk der yi ñu ñëw xool encadré ñu, benn problème du am, parce que marche bee passé woon Dakaaru Njaay, 1 million Sénégalais génn na te xoolal dañ koo cadré, amul benn yàqute, amul xoolal lu ñu fa yàq.
Ñoom nag bravé wuñu lii di interdiction préfet bi, waaye teewul nee nañ reculé wuñu, ndax ay fan yu néew rek fas yéene nañu dugalaat benn déclaration de marche. Ci loolu nag ñuy artu kii di préfet.
Préfet nag xalaat ñu ngi ñëwaat nag déposé waat, te nag dañ la jox cër lool parce que kilifa nga, mais ñun tamit nag ay kilifa lañ. Bugguñ nag ëllëg ñi ñëw ñaanaat la nag, yaa ngi comprendre, te yaakaar nañ ne di ñu may, te ñun jàmm lañ bëgg. Ñun nekkuñ ay nitu ay responsable lañ ñun ñëpp. Ñu organiser marche bi, musuñ def marche, nañ xam loolu. Suñ demee nag ba nga ñi nga xam ne musuñ def marche, bokkuñ ci benn parti, taxawal suñu courant kenn du ko yokk. Kon dëkk bi métti na, dëkk bi dafa métti lool. Léegi nag ñu ngi oo béykat yi, di oo sàmmkat bi, di oo xoolal nappkat bi, di oo xoolal sénégalais yépp. Incha Allah rabi dinañ leen seeti, dinañ xoolal waxtaan ak yéen.
Mouvement citoyen bi le nag, Sunu Courant kenn du ko yokk, ñoo lank ñoo bañ, mu ngi juddoo ci ëllëg sa bi nga xamee ni que nguur gi jël na décision ngir yokk lii di njëgu courant bi. Ibrahima Diamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
8 heures jot na ba teg 12 simili. Ñu wéyal xibaar yi ci RFM, waxtaanee nag njàng ak njàngale ak kon waa G7 mi nga xamante ni dañoo bëgg yëngu-yëngal. Kon ku moyul nag at mi dana daal di sooxe ci wàllum njàng ak njàngale gi, ndaxte 22 fan ci weeru janvier gi ñu ne dañoo fas yéene kon daal di amal ab grève bu ndaw, jàng ba 9h génn classe yi. Bu noppee 23 ci weeru janvier, ñu daal di amal ab grève total. Bés boobu duñ ko rek daal di jàngale. Bu ci noppee ñu daal di amal ab doxu ñaxtu. Ñoom waa G7 nag démb lañ ko daal di xamle, di ñaawlu yéex-yéex yu ñu nemmeeku ci dëggal kon ay déggoo yu am ci diggante ñoom ak gouvernement bi. Abdou Fati lañ ciy déglu, moom mooy secrétaire général bu SELS, jokkoon na ci ak Abdoulaye Diop.
Plénière u G7 nga xam ni ñi ko composé syndicat enseignants les plus représentatifs: SELS, SELS authentique, SNELAS FC, UDEN, CUSEMS, SAEMS ak SIEMS. Tey dañu def benn plénière siège u SNELAS FC pour ñun ñëpp xool ni vraiment niveau d'exécution wu protocole d'accord bi dafa faible. Xool ni également gisuñu pas-pas si quelques gouvernement bi, quelques ministères de la fonction publique, yenn ministères yi gisuñu si pas-pas. Xool ni également ñun dañu war a wax dëgg réew mi, ni chef de l'État li ñu waxal ne ñun xaalis rek, indemnité rek, loolu nekkul. Moo tax nag ñu ne foog ñu def point de presse lundi pour éclaircir opinion bi, wax nit ñi fu ñu toll suñu plateforme revendicative, et également def benn marche de protestation bu rëy fii Dakar le 23, incha Allah, pour wan ni kontaanuñu, pour Won ni également ñun li ñuy jiiñ kese loolu amul. Li ñu tax a jóg mooy travailleurs au Sénégal yi mun a jëm kanam, système de rémunération bu baax ñu tabax ko. Li ñu tax a jóg, condition de travail yu xale yi. Li ñu tax a jóg, école yi nga xam ne ay école sàkket la. Li ñu tax a jóg, éducation nationale bi nga xam orientation yi dafa war a leer. Loolu ñu tax a jóg. Waaw, moo tax nag nee ñu lundi dañ def conférence de presse, def marche bu rëy. Si biir conférence de presse bi nag dañ leen génneel ponk yëpp ak fi ñu toll.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax léegi ci mbirum tabax ak ñetteelu édition bu salon international bu habitat ak logement mi nga xamante ni ubbi na démb fii ci Ndakaaru. Ñu ci doon waxtaanee nag wàllum politique de logement, nekk ab bànqaas bu am solo ci yokkute ci wàllum koom-koom. Cérémonie ubbite gi nag, njiitu réew mi, kon premier ministre bi di ki fi nekkoon premier ministre di secrétaire d'État di Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ko fa teewaloon. Moom kon secrétaire général bu présidence de la République ne nag dañuy afa ami jafe-jafe ci wàllum tabax, ndaxte déficit bi ci wàllum tabax fii ci Sénégal mën nañ ko xayma ci 325 000 kër yi nga xamante ni loolu dañ ko war a tabaxal askan wi te defuñu ko, te chaque année mbir mi dafay rek di gën di yokk. Abdou Diouf Diagne.
Mënuñoo yóotu doon réew moo xam ne dafay développé ba pare suñu ay dëkkuwaay mandargaalu ko. Lii la Mahammed Boun Abdallah Dionne daal di xamle, moom mi doon ubbi salon international du logement et de la construction, ginnaaw bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall ñëwut. Ministre d'État bi di xamle ni bu ñu deful ay jéego, am dëkkuwaay fi ci Sénégal dina doon lu jafe lool.
Le déficit de logement.
Ñi nga xam ne dañoo soxla ay kër te amuñu ko, bu ñu ko nattee toll na ci 625 000. Lii nag nga xam ne dana naqaree matal lool bu ñu seetloo ne at mu jot day am ñeneen ñoo dañuy soxla kër yooyu le. Bu ñu deful sax ay jéego, am dëkkuwaay bu baax dina jafe ci Sénégalais yu bëri. Li nga xam ne mooy bidonville yi danañ gën a bëri nag ci suñu gox yi, te mënuñoo wax ne dañoo bëgg a am yokkute ba pare di am ay bidonville.
Sous-développé, c'est impossible.
Maroc mi nga xam ne dafa bokk ci salon boobu nga xam ne bii mooy ñetteel bi yoonam, di xamle ne fas na yéene séddoo ay xalaatam ak réewu Afrique yi. Li nga xam ne mooy suñu ay projet, fas nañ ko yéene séddoo ak Sénégal. Am nañ projet boo xam ne sax ñu ngi ko duppee juróom-ñetti dëkk yu yees, te ñu ngi commencé sax di ko doxal fële nga xam nag mooy suñu réew. Danañ waxtaan ak waa Sénégal tamit ci li nga xam ne mooy naka la ñuy yore dëkk yu bees yooyu nga xam ne dañ koy sanci, ak teyit naka la ñuy mën a wute koppar ngir mën di amal ay tabax. Loolu sax dina mën a tax nag xaalis bi nga xam ne nguur yi dañ koy génnee ngir tabax mu daal di wàññeeku bu baax a baax. Naka la ñuy amee ay koppar ngir mën a financer li nga xam ne mooy dëkkuwaay yi ak njëgg nga xam ne moom moo cay dikk, bokk na ci thème yi nga xam ne nag ñi seen xam-xam màcc si wàllu tabax dinañ ko waxtaanee. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, gërëm la bu baax a baax. Ca Diourbel nag, ab xeex ci diggante ñaari élèves ya nekk ca école élémentaire bu Ndijom moo daal di nag mujj jur musiba, ndaxte nag am na kenn ci kon gune yi ku ci rek daal di faatu. Tax suñu ndaw ba ñu toogal foofee ca Diourbel demoon na ci kër ki nga xamante ni moom moo ñàkk bakkenam, tax ay waajuram di sàkk kon ci yoon mu daal di leeral mbir mi. Babacar Diouf.
Ci quartier bii nga xam ne biñ ko sampee yàggul ci la jéey ji xewe. Benn élève C2 moom moo jam paaka beneen moroom bu mu bokkaloon classe ba mu mujj ci faatu. Yaay ji ànd ak xelam, gëm Yàlla, di wuyu ay téléphone yu koy jóge fu nekk, ku nekk bëgg a xam li xew. Muslim Mbodj moom moo ñàkk doomam, wante bugguta ñàkk ngorom. Li muy def mooy bàyyi lépp ci yoxo Yàlla, wante nag mu ngi ñaan yoon mu def liggéeyam.
Maa yaayam, maa ko jur nag farata ak sunna. Ñàkk naa, ñàkk naa, man mënu maa wax leen lu mu doon. Fare naa ak Yàlla. Du ma ñàkk sama doom ba pare ñànki alal dara jaralu ma ko ci këru àddina. Mi ngi noonu nag, nañ bàyyi ak yoon na yoon def.
Njaboot gi xamaguñu fi mu nekk nii, ñoom lépp dañ koo bàyyi ci loxo seen ab sëriñ.
Lu jële fa sëñ ba daal moom des na ko mën nett, waaye sëñ bi dana waxagul dara.
Parents d'élèves yi nag war nañoo jatu ni soccet di xool seen doom yi bu nuy ñëw école ak buñ fay génn. Lii di woote boo xam ne nii jóge na ci comité de gestion école bi. Ibrahima Ndiaye mooy président bi.
Damay lancer rek benn appel vraiment ci suñu parents, suñu mbokk parents d'élèves yi. Appel bi mooy ñu gën a saytu xale. Mais quand même am na minimum boo xam ne bi quand même nit ki war na ko en tant que parent war na ko am ci doomam.
Lu ci mënti xew ci Njoojam, quartier bi nga xamante ni moo nekk ci commune Diourbel, ñépp mbiru ñaari xale yi rek la ñuy waxtaanee. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Gannaaw ba 8 heures jotee ba teg 19 simili, ñu ñëw ci xibaaru biti réew. Armée bu Iran ñoom nag nangu nañu ne ñoom ñoo rek daal di dal ci kaw Boeing bu Ukraine bi nga xamante ni moom moo daanu ay bés bi ñu jàll. Nee nañ nag def nañ ko, waaye dañ ko def te teyuñu ko, ndaxte appareil Ukraine Airlines, kon dañoo jàppoon ne avion la boo xamante ni ci ñi ñuy kon xeexal lañu rek daal di bokk ba muy daal di naaw ci kon asamaanu kon bu Iran. Nekk nag ab zone bi nga xamante ni dafa nekkoon ci wetu benn site militaire. Armée bu Iran nag nee nañu ñi nga xamante ni ñoom ñoo def mbir mi dinañ leen yóbbu kon ci yoon, waaye nag ci tribunal militaire lay doon. Fàttali ne lu toll kon ci 176 nit ñoo daal di faatu ci kon crash avion boobu li nga xamante ni waa armée bu Iran ñoom ñoo ne kon ñoom ñoo dal ci kaw avion bi te teyuñu ko. Ñu ci gën a bari nag ci ñi faatu ci avion bi ay Iranien lañu ak ay Canadien. Xibaaru tàggat yaram, ñu ci dalal Malal Junior Diagne.
Jàngeen jëf. Tàggat yaram ngi duñ ko tàmbale ak juróomeel bi journée championnat Sénégal ne ci samedi gi Stade de Mbour moo caa daje ak Njàmbur bu Louga. Gorée Mbaba Daara gi di rajante ak ñii di waa US Gorée ci waxtu weneen boo xam ni ñii jàng football ci daara yi football yi dinañu kon daje seen biir, muy Dakar Sacré-Cœur mi dalal ci Ndakaaru Jàmbaar bu Saly. Snaps Excellence itam dinañu laale ak ñii di waa Ñaari Tali. Jàppe itam ci biir journée, jongante ba ca gën a fës war naa kon dox diggante Teungueth FC mi jiitu ak ka topp ca moom di AS Douane. Ousmane Diop, taskatu xabaar la ca L'Observateur, ni jongante gi am na lu bëri ci imboot yu ca ne.
Waaw, jongante bu am solo lañ jëm ci week-end bi, cinquième journée Ligue 1 bi, ndax Teungueth FC mi nga xamante ne mooy leader day dalal, day daje ki nga xamante ne mooy AS Douane mi nekk deuxième, am même nombre de points. Donc ku nekk dafa am 10 points, mais Teungueth FC dafa am plus 6, AS Douane am plus 5. Ça veut dire que ne Teungueth FC benn bii la ko ëppalee. Te dafa nekk jongante boo aussi boo xamante ne ñu ngi koy xaar, ndax day opposer les deux meilleures défenses de la Ligue 1. Après 4 journées, Teungueth FC encaissé gul but, AS Douane encaissé gul but. Donc day nekk jongante boo xamante ne day dajale ñaari équipe yi nga xamante ne ñu ngi viser première place bi. Non seulement Teungueth day bëgg a gagner pour maintenir première place, mais AS Douane aussi day bëgg a gagner pour jiitu Teungueth après 5 journées.
Si wàllu jeu, lan mooy différencier ñaari équipe yi? Est-ce que am na opposition de style?
Boo xoolee ñoom ñaar, équipe yi la yoo xamante ne dañuy attaquer. Dañuy attaquer. Waaw, match la boo xamante ne day boole ñaari équipe yoo xamante ne ñoom ku nekk yaa ngi joueur bi nga xamante ne mooy deuxième meilleur buteur Ligue 1. Waaw, match la boo xamante ne day boole ñaari équipe yi nga xamante ne depuis championnat bi tàmbalee ba léegi gis nañu dañu am football offensif. Ndax Teungueth FC mu ngi ak Junior Boli Samb mi nga xamante ne mu ngi ak 4 buts. Mais tamit AS Douane mi ngi ak Ibrahima Sow mi nga xamante ne mu ngi ak 4 buts. Donc ñoom ñaar ñooy deuxième meilleur buteur Ligue 1 yi, derrière Cheikh Ahmadou Bamba Dieng bu Jàmbaar mi nga xamante ne moo am 6 buts. Donc day nekk match boo xamante ne kenn du xaar sa morom, même su nekkee ne que dina am benn temps d'observation, mais ñaari équipe la yoo xamante ne elles sont très offensives te mën nañ jàpp match bu neex.
Diop Ousmane, jërëjëf. Ñu daal di itam wax ci wàllub njeexitalu gile journée ni dimanche, Casa Sport moo caa daje ak waa Mbour Petite Côte. Loola ca Ziguinchor laa xewe. Ci Ndakaaru fii ca Alassane Djigo, AS Pikine moo caa daje ak waa Génération Foot. Jongante ngoogu ca classement ba, Teungueth FC moo ca jiitu, AS Douane topp ca, Pikine moo ne si ñetteel bi place. Ca suuf, Stade de Mbour ak Gorée ñoo fa daal di kon fare. Ligue 2 itam daanu tàmbali seen juróomeel bi journée ci samedi gi ne Renaissance bu Dakar ak Duc ñoo dee kon daje ci waxtu weneen woo xam ni Wakam moo dee fekki waa Amitié FC. La des ci jongante yi ne dinañ ko yeggale bés ni dimanche: Guédiawaye Africa Promo, Fatick Jamono mooy laaleeg waa Port, Sonacos ak Demba Diop FC, Thiès FC wala jongante ak waa EJ Fatick. Nu jeexal ak wàllu haltérophilie, maanaam yëkkati ay weñ ngir ceene def strong. CNP mooy kuréel gënu ko dee ngir mu siiwal ko ci même réew, daanu amal seen assemblée générale ci samedi gi. Ñoom nag, 2 at gannaaw ba nga xamee ni liggéey nañu ba noppi, lees te mën a jàpp ca la ñu def ak lan mooy seen namteef ci at yi di dikk. Moussa Diop di kenn ca ñu ñu dénk seen jokkoo moo ci indi faram-fàcce.
Donc haltérophilie bi dañu nekk ci assemblée générale bi nga xam ne après 2 ans bi ñu ministère joxe liggéey bi, donc ànd ak sunu papa président Ibrahima Thioye ak équipe bi yëpp, ñu war def assemblée générale bi renouveler bureau bi. Donc bokk na ci liggéey CNPH bi, PPH bi, mu sillonné Sénégal yëpp, génnee les meilleurs te ne wala ba ci catégorie bi, yéegal leen di leen former ba ñu nekk des athlètes de haut niveau, nekk ay débutants, ay intermédiaires ba ci confirmé, après tendre à être des ñu nekk ay athlètes yoo xamante ne dañuy nekk athlètes yu professionnel. Donc liggéey CNP bi mooy mu tas ko ci Sénégal, région bu nekk mu ut fa pare, après ñu Récupérer xale yi fa nekk, petite catégorie bi, junior, senior ba ci kaw, ñu mën leen a préparer ba bu ëllëgee même JOJ yi di ñëw ñu mën ci am ay représentants, parce que Jeux olympiques de la jeunesse xale yi ci lañ bokk. Ñu jógee ci loolu, après mag ñi mën a bokk ci compétition yu mag yi di ñëw, lu mel ni championnat d'Afrique zone 2 ñu ak yeneen championnat d'Afrique yi nga xamante ne mooy bu mag bi ak championnat du monde yi pour mën a dem ci Jeux olympiques yu mag yi. Même ci CNP bi dañ ciy liggéey pour tendre à une fédération. Donc loolu dina permettre haltérophilie gën a ñoŋ Sénégal, gën a kawe.
Jaa ngeen jëf, lii kon mooy li gënoon a fës ci xabaar yi. Jërë ngeen jëf.
Laata kon ñu xajal Abdou Diouf Junior ci seen rubrique Ecorex, yéenekaay ak Mohamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Démb Ñoo Lànk Ñoo Bañ wàccati na ci mbedd mi ngir ne bañ na ba tëdd ci suuf nu ñu yokkee courant bi. Waaw, sama naataango yi ñoom nag demoon nañ teewi foofu xool yëf yi nu mu demee. Sama naataango yi ne ah, ñun de demoon nañ, xool nañ bu baax a baax. Bu dee Yàlla tax ñu wax, mun nañ ne Ñoo Lànk Ñoo Bañ mobilisé na. Sama naataango bii di journal La Tribune ne daanaka démb mun nañ wax ni ñoo lànk fépp, ñoo bañ partout. Loolu mun nañ ko wax. Boo ma weddee, xoolal Mbour, xoolal Ñoo Lànk Kolda, xoolal Ñoo Lànk Diourbel, xoolal Ñoo Lànk Kaolack. Sama naataango ne ba Kaffrine sax ñoom ñëpp génnoon nañ. Sama naataango bii di L'Observateur ne daanaka Ñoo Lànk dafa fusillé ki di Macky Sall. Fu nekk ñu koy wax moom du président boo xamante ni xam na fu muy teg tànkam. Daanaka lu muy def mooy injustice, naka noonu itam di yoot lu ñuy woowee troisième mandat. Waaye nag tôt ou tard na xam ni peuple bi dina soulever wu ne ko génnal ci palais bi, bëggatuñu la, ñun ñoo la éliroon, léegi def nga ñaari mandat, génnal. Loolu sama naataango nee na ah, noonu lañ ko avertissé démb. Journal Les Échos ne Ñoo Lànk jot na def ful. Naka noonu itam troisième âge bi ñoom ñëpp ñëwoon nañ ngir wone ni ñoom dañoo d'accord Ñoo Lànk lu ñuy def. Grosse mobilisation des femmes itam, ndaxte jigéen ñi nekkoon nañu foofule plateforme boo xamante ni boo moyul moom la ñuy fédéré force vive yi, su ko defee ñu jëlee fii président Macky Sall nu mu gën a gaawee. Sama naataango ne ah, loolu mooy yoot kii di Macky Sall. Naka noonu kii di président Abdoulaye Wade sax boo xoolee moom jàppale ne Ñoo Lànk, jàppale leen ci wàllu finance ngir kon ñoom ñu mën a organiser seen yëf. Source a ne ah, loolu am na, waaye man gis naa leneen. Ñu laaj ko sama naataango moom lan la gis, mu ne ah, démb nit ñi bëri woon nañ fa, ndax gis nga fa opposition? Ah, gis ngeen opposition? Man gisuma opposition. Kon opposition am woon foofule, daanaka opposition bi demu fa. Ñoo Lànk daf leen invité woon waaye demuñu. Loolu moom am na. Sama naataango ne ah, loolu doy na waar. Sama naataango bii di Vox Populi ne waxal rek wax ji, waaw, nañ ko jëmee wax ko. Daanaka chef de l'opposition nañoo trahir kii di Ñoo Lànk. Journal Libération ne loolu moo tax sax kii di Barthélémy Dias moom mu fusillé leader yi, mu jàpp leen ñoom ay dealman la ñu, dañuy deal ak président Macky Sall. Kii di journal Observateur ne xaar mu ñëw ma wax la ci deal bi ñu njort ni diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck. Xam nga temps yëpp kenn déggul Idrissa Seck, daanaka dafa disparaître dans les falaises, kenn xamul fan la nekk. Sama naataango ne ah, démb kii di Barthélémy Dias waxati na, nee na daanaka dealkat yi ñoom ñooy deal, looloo tax ñëwuñu ci marche boobule. Sama naataango bi L'Observateur bi mu jëlee parole jox ko ay analyse politique, mu laaj leen waaw, yéen naka ngeen gisee daanaka nu ñuy jàppee kii di Idrissa Seck dealkat la comme nuñ ko jàppee woon 2007? Ñooñu bi ñu jëlee seen parole nee ko ah, bu dee Yàlla tey ñu wax loolu baaxul ci Idrissa Seck, ndaxte ku nekk xam na image boobu dañ ko collé woon ci 2007. Looloo taxoon daanaka président Abdoulaye Wade gañewaat opposition bi dès le premier tour ci 2007, ndaxte kii di Idrissa Seck dafa demoon waxtaan ak Abdoulaye Wade ci 2007 balaa présidentielle bi. Audience na bi di daanaka nit ñi mere Idrissa Seck, jàpp ni kii di Idrissa Seck di nitu confiance. Kon tey jii bu ñu demee benn moment ñu jàpp ni wala ñu njort sax kii di Idrissa Seck mi ngi waxtaan ci suuf ak Macky Sall, looloo tax waxul. Daanaka loolu tamit baaxul ci moom, foog mu def attention ci loolee. Loolu baaxul, santul Yàlla. Lu santul Yàlla kay mooy loo xamante ni kii di ministre Dame Diop nekk kon ministre ci wàllu formation professionnelle bëggoon def ci ministère am. Sama naataango bi di journal Libération moo wax leen tey jii Dame Diop la mu bëggoon def, daanaka daa bëggoon def marché de gré à gré, de jël ay nit rek daanaka jox leen marché, daanaka 36 milliards ci wàllu defar ay centre de formation professionnelle. Loolu lañ bëggoon. Bi ñu yóbbee loolu ci direction des marchés publics, ñooñu ne ko yow Dame Diop, xam nga teg si lu mu wax, xam nga loolu, xam nga bu baax a baax lu ñu la wax, lu tax kon defoo ay appel d'offre? Mu ne leen ah, noonu la ko bëggee defee. Mu ne ko ah, xam nga lan la, dellul.
Defaraat 36 milliards yi, kenn du ko génnee noonu, nga xam ko mu leer nañ delloo 36 milliards du génn de, mu leer nañ, kenn du la autorisé nga def li nu mel. Li gré à gré la, kenn du ko nangu, gré à gré la. Manaataango ne dafa clatel deal boobule, loolu scandale lañ ko mën a tuddee. Naka noonu itam scandale kit pour hémodialyse yi, daanaka ñi am feebar roño. Journal L'As ne scandale la boo xamante ni coûté na 4 milliards ci wàllu kit yi, ndaxte kii di président mouvement insuffisant rénaux yi nekk Sénégal moom moo accusé kon ministère bi muy enrichiru di jël xaalis ci wàllu kit yooyu le. Démb nag kii di directrice pharmacie nationale d'approvisionnement jot na ko indil tontu, ne ko yow Diallo, yow li nga wax noonu foo ko teg? Man de xawma foo ko teg. Nee nga ñun dañuy deal, man ma wax la nag loolu amul Sénégal fii, mu leer nañ, amul fenn foo xamante ni mun nañ defee dialyse 8000 francs, ñu jënd kit bi 2000 francs. Loolu est-ce que yéen na maanaam xam nga loolu yéen na maanaam yaa xam deal, ñun xamuñu ko, mu leer nañ. Ñu wax ci Fatoumata Matar Ndiaye, moom xam ngeen ni moom bokk na ci membre CES bi, Conseil économique, social ak environnemental. Moom nag dañoo njort ni kii di Samba Sow moo ko rey, rendi ko, ku nekk xam na li mel. Démb nag, tey nag journal Observateur dem na waxtaan ak kii di Oudou Ba, moom moo nekkoon jëkkër kii di Fatoumata Matar Ndiaye. Ñu ne ko yow noo gisee ni mel? Mu ne ko ah, man de man lu ma ciy wax mooy que Samba Sow tooñ nañu, te fu mu toll nii, même bu fekkee nii dañoo jëloon kii di Samba Sow condamné ko à mort, pendre ko en public, daanaka sentence boobu du ma satisfaire, ndaxte def ñu tooñ ba ci kanam Yàlla. Ñu jeexal ak kii di journal Record ak sargal Sadio Mané bi. Journal Record ne ah, bu fekkee ni sargal nga la ñuy xaar di préparer ay sargal, ñoom kiin biis ak ñeneen di préparer sargal, nañ xam ni Sadio ne viendra pas. Mën naa tax nga ne ne viendra pas, en tout cas mois bi nañ ko séntu mois de mars, mois de mars lay am temps. Jërë ngeen jëf. Ñu jeexal ak kii di journal Record ak sargal Sadio Mané bi. Journal Record ne ah, bu fekkee ni sargal nga la ñuy xaar di préparer ay sargal, ñoom kiin biis ak ñeneen di préparer sargal, nañ xam ni sargal amatul de, sargal moom annulé, Sadio ne viendra pas. Mën naa tax nga ne ne viendra pas, en tout cas mois bi daanaka daal ñu koy xaar. Ñu laaj ko nag kañ lay ñëw, ne ah, nañ ko séntu mois de mars.